Baree bari. Bis nag daldi jot, imaam ñu daldi koy invité ci benn émission ngir mu daldi wax lu soxal waa Team Fifi. Waaye nag dafa am surprise bu fa am bu doy waar lool, bu yéeme lool, ndax bi nga xamante ni imaam ñëw na ba war a def émission bi, ci lañ ko xamal ni ko émission bi dafa am koo war a jàkkaar lool, te kooku dafa bokk ci waa Team Fifi. Imaam nag di leen: "Loolu laa yàgg ñaan Yàlla, ndax li ma gën a neex ci sama àddina mooy ma jàkkaar lool saay-saay yu bon yooyu, wax leen li ma leen di wax, te buñ jàkkaarloo ci plateau yi, ñoom duñ am benn lay, te xam naa ci ñoom lu baree bari, te bis bu ma génnee li ma xam ci ñoom, fa la ñuy jaare noppi ba faaw." Waaye nag li ci doy waar lool mooy bi nga xamante ni installé nañu plateau bi ba imaam war a dugg ci jàkkaarloo ki nga xamante ni moom la war a jàkkaarlool ci débat bi, imaam dafa ne tegg tànkam ci biir studio bi rekk jàkkaarloog Yandé. Imaam nag bam jàkkaarloog Yandé, dañu yàcc taxaw ni journaliste bi: "Kan nga wax ni moom moo war a layal waa Team Fifi?" Mu ne ko: "Soxna si nga jàkkaarlool rek." Yandé daal di jug taxaw ni ko: "Imaam, yow laa war a jàkkaarlool rek." Imaam daal di yuuxu ni ko: "Yow mii la waa Team Fifi daal di yónni pour nga jàkkaarloog man rek." Yandé daal di dar bopp bi. Imaam nag bi nga xamante ni nee na jàkk Yandé, Yandé daal di dar bopp bi ak ay loxoom. Imaam ci la jékki-jékki rek daal di daanu ci suuf rek xam. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Gaay yi ci lañ yanu imaam, woo sapeur mu daal di koy jël si, ñu daal di koy yóbbu hôpital. Waaye bi nga xamante nii nag yóbbu nañ ko hôpital ba ñu woo taawam bu góor boobu nga xamante ni mooy taawam te bari woon xam-xam lool, te presque jege na imaam ci xam-xam, ci la daal di dawee njubal si hôpital. Waaye bi nga xamante nii nag tiim na waajuram ak ci coono googu mu nekk, waajuram nag daal di koy xamal ni ko: "Xam naa ni li ma di seeti ci kaw suuf matul bis, waaye nag dajaleel sama soxna yi ma am muy ñaar, nga woo leen ci nu mu gën a gaawee, ndax nag xam naa ni li ma fi ndara def bareetul." Doom ji nag ci la xamee ni nag wuy juróom bi nekk na nag ci période bi nga xamante ni képp kuy dund du ñàkk faaw gi nga fi tollu, ndax xam na ni nag wuy juróom wi dëgmal na lii di dee. Ci la woowee nag ay kilifaam di ay wuy juróom, di leen nag: "Imaam mu ngi hôpital, daw leen gaaw, lépp lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko te fekk si ko léegi, ndax da leen a woolu." Soxna yi nag ci lañ daldi fa laxoo, daldi ñëw. Bañ ko fekkee ci hôpital bi nag, moom mu daldi jaaxaan ci lal bi, mënul sax jug toog. Ñaari soxnaam yi wër ko ak taawam boobu. Mu ne leen nag: "Yandé dama yaakaaroon ni mooy sama doom bi jigéen bi gën, waaye nag bis ni ki tey tas na sama yaakaar." Imaam bi ba mu yëkkatee kàddu yooyu, ci la daldi tudd Yàlla rekk, daldi sedd guy rekk. Soxnaam yi jaxasoo ndara fa loxo taawam bu baax boobu daldi leen jàpp, fexe leen ba génne leen, woo médecin.